Médias, 8 heures jot na ba teg benn simili. Ci kanam incha Allah dinañ ànd ak Abdoul Ahad Guèye Al Guèye, ab styliste la, moo doon amal benn défilé de mode fële ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ba mu indi tuuti coow sax. Dinañ ko dalal, waxtaan ak moom ci kanam. Et puis am na benn reportage bu ñu leen jagleel ci li ñuy duppee ay erreur médicale, maanaam ay njuumte yu am ci kër docteur yenn saay bu muy jural loraange ña fay ñëw di faju. Dinañ ci ànd ak Soxna Astou Diouf Sarr ci kanam. Léegi ñu jàll ci xibaar yi, ñu yaatal ko ak Cheikh Tidiane Diaw. Xibaar yi, Cheikh Tidiane, ñu dooree ko ak marathon budgétaire bi. Député yi voté nañu budget ministère infrastructure ak transport.
Démb ki di Mansour Faye, jëwriñ ja nag, moom moo fa nekkoon di ñu xamal ni 2012 ba léegi nekk Sénégal daanaka lu toll ci 3000 kilomètres lu ko jege ci yoon defar nañu ko. Nee na nag 2024 transport bi dinañ ko organiser ci diggante TER ak BRT ngir rek maanaam améliorer mobilité urbaine bi ci biir capitale bi. Dañ koy teewlu ci micro Fatimata Touré ak Alioune Diagne.
Le transport de masse la, c'est le TER qui prend à peu près.
Lu jëm ci wàllu transport, njiitu réew mi dafa jël ndogal réorganiser ko nag, jëmale ko ci li ñu duppee transport de masse. Boo ko déggee nag, mooy wàllu TER bi nga xam ne bés bu jot ci xayma dina yóbbu ci ay passagers yu toll si 75,000 jàpp sax ba 80,000. Naka noonu itam BRT bi nga xam ne lu yàggatul dara dina tàmbali, bés bu jot moom it dina war a yóbbu ci xayma lu war a toll ci 300,000. Kon nag dem beeg dikk bi dañ ko réorganiser waat, jëmale ko ci ñaari xeetu transport yooyu. Ci atum 2024 am na itam 400 bus électrique yoo xam ne war nañu ko jot ci lu jëm ci wàllu restructuration bi. Dakar Dem Dikk itam dina jot ay bus yu bees ci atum 2024 bi. AFTU moom itam dina jot lu toll ci 400 bus. Loolee yëpp nag, yaakaar naa ne dem beeg dikk bi dara du ci sooxe, te lu ci ëpp dañ koy organiser nag ci TER bi ak BRT bi. Bu ñu waxee wàllu saxaar gi, xam ngeen ne corridor Dakar Tambacounda ñu ngi ciy liggéey. Ñetti gaar nag dinañ leen yeesalaat, mu di gaaru Koungheul, gaaru Tambacounda ak gaaru Kaffrine. Loolee nag ca njëlbeen bi lay doon, waaye bépp gaar boo xamante corridor bi jaar na fa dinañ ko ñoŋalaat itam.
Un petit peu une exploitation au niveau de ces gares. Parce que tout simplement, dans un premier temps, c'est le train marchandise mooy démarrer.
Le ministre de l'Éducation nationale donc est attendu ce matin. Ministre Éducation nationale ñu ngi koy xaarandi moom tey ci suba si ca Assemblée nationale. Ci ngoon si nag, enseignement supérieur moom mooy janook député yi, soxna naat.
Ñu wax ci leneen, muy ñi dëkk fële ca zone de captage. Ñoom nag jamono ji li leen jaaxal mooy ñàkk kaaraange bi am ci quartier bi ak agresseur yu metti yi.
Agression yi bari lool naata, agression à main armée, ñi yor ay jaasi ak ay machette. Résident ya fa nekk nag du ñu bëgg moo ñu yokk kaaraange gi ngir rek jàmm mënu fa am. Ñu teewlu ci reportage Pape Faragni ak Pape Sangone Mbaye.
Yoon wi jaar biir dëgg zone de captage fii nag mun nañ ko tuddee yoonu agresseur yi, ndax nag agression bi amatul waxtu, muy bëccëg wala guddi, ñoo xam ne ñu ngi yëg ci ay scooter yor ay ngànnaay ñoo fiy jaar.
Agression bi ni la demee fii daal, ku yor téléphone nekk ci télé bi la ñuy bañ. Gars yi ay moto la ñu yor, chaque instant ñu ngi fiy romb nag, muy guddi muy bëccëg dañ lay agressé. Métti na trop si ñun. Dañuy jalonné. Dañuy jalonné moom, moto yi moom xàmmee nañ leen bu baax. Dañuy jalonné chaque instant, ñu ngi nii fii, kenn mënatu fee romb.
Man bi may xëy si léegi ci suba gi, ñaari xale yu góor dugg nañ sama oto di jël di ubbi sama saak. Léegi nii nii nii. Yàllaa ma ci, yàllaa ma ni xoolal oto bi, ma xool gis kenn ki loxoom ci biir, te dañ ma ni meer ñu fompal la sa oto.
Kon daal guddeeg bëccëg la fi.
Mais guddeeg bëccëg lii fépp la ci Dakar di.
Waa si day am ay agression kay. Le matin comme man par exemple 5 heures laay génn. Des fois fii da ngay gis ay moto yoo xam ne mooy loolu, c'est pas net. Léeg-léeg nit ñi dañu ñëw pour agresser wala affaire yooyu noonu. Këf ay téléphone, surtout loolu, surtout côté bassin bi fii tamit bëri na fi trop.
Li nu mel nag day xew ci kanam askan wi, te ñoom nag munuñ ci dara ndax ñooñu dañuy gànnaay yor ay jaasi.
Waaw, dañuy yor ay ngànnaay. Fan yi passé nii am na ay quatre boy yu nekk fii, ay moto dañ leen dàq ji ci kaw la ñuy yéeg, dañoo daw yéeg ci kaw ay guddi. Ay jaasi, waaw, lañ leen dàq jee. Ay fii la ñu wàcc moto yi, fii la ñu wàcc, booy daw dugg ci biir kër gi yéeg ci kaw.
Agression bi ci réew mi, agression bi fépp la, partout, parce que jeunesse bi amuñu lu ñu def. Suñu deful dara, nit ku deful dara wax bu liggéeyu sàcc lay def sàcc.
Ca zone de captage li ñu bëgg moo ñu yokk sécurité ca gox ba.
Ñoom nalaw rek ñuy def. Policiers yi ñoo dàq nalaw ak gendarme yi, parce que lu booy di def nii, ñoom si boppam nalaw gu metti moo tax ñu koy def. Booy di ko def parce que dañ dugg si mbedd bi, wàcc si terrain bi. Lu ñuy nekk si biir camp yi di nalaw, am na lu ko gën. Nañu wàcc si terrain bi, sécuriser nit ñi, parce que loolu ngeen fi tege.
Taxawu si rek, taxawuñu si rek, comme ñun ñi di teel a xëy di guddee wàcc aussi, ñu jàpp si rek. Waaw, mënee am ay ñuy monter fii ay gardiens, surtout loolu ñu ñuy gunge le matin aussi, waaw.
Ah, xam naa sécurité mënuñu chaque personne ñu toppale ci benn nit, benn policier ci ginnaaw moom, loolu mënul nekk. Mais ku renforcer itam ci koñ yi, renforcer police yi, tabax police fii, zone de captage renforcer, ñu jël. Mais nag foo tourné nag auto police a ngi romb de, wax dëgg yàlla. Waaw, ñu ngi patrouille de, ñu ngi patrouille moom.
Askan wa dëkkee foofu ca zone de captage fi mu toll nii nelawutuñu ba yandoor, te li nu mel nag dafa indi tiitaange bés bu ne ci seen dëkkuwaay.
Naata ba léegi ci xibaar, collectif Talibé Cheikh International, Daara Mam Maodo ak Abno Hadrati, ñoom nag plainte bi nga xam ne tegoon nañ ko ci ndodd Oustaz Oumar Sall dindi nañu ko. Ñu ngi jël ndogal boobu ginnaaw tànk jàmm yi nga xamee ni waa CUDIS ñoom ñoo ko dox. Membre des collectifs des associations Tidiane nag di ñaan ñi nga xamee ni ñoom la ñu bokkal diine ji, ku nekk respecté jullit yi ak ngëm-ngëmam ak tamit pratique culturelle yi nga xamee ni moom lay def comme ni ko yàlla sunu buur digle ci alxuraan. CUDIS tamit di woo acteurs religieux yëpp ci ay concertation ngir rek ñu fexe nu ñuy jàkkaarloo ak ñi nga xamee ni ñoom ñooy agressé seeni ngëm-ngëm ak i valeur ci diini l'islam. Ba léegi ci xibaar, nouveau directeur général des douanes moom jël na fonction démb, colonel Mbaye Ndiaye. Kii di Abdourahmane Dieye, inspecteur général d'État, moo ko jébbal lenge yi ginnaaw 4 at yi nga xamee ni moom moo doon diriger kër googule, soxna Naata.
Ñu jàll ci wàllum tàggat yaram, football ak suñu gaynde yu mag yi. Démb daanaka dañoo def nul fële ca Lomé. Suñu yeneen gaynde yi ñu ndaw ñi seen at motagul 17, ñoom ñu ngi daaw dajeek équipe bu France bu ndaw bi tamit tey.
Loolu ci kanam su mi di jotee lay doon fële ca Jakarta. Sénégal di jàkkaarloog France ci huitième de finale ngir rek fexe ba qualifié ci quart de finale yi. Mu nekk match boo xam ne nag du yomb, waaye seen entraîneur bi Serigne Saliou Dia def na ni wax na ni dinañ def seen kéemtalaay kàttan ngir rek dugg ci histoire footballu Sénégal. Ñu teewlu ko ak waa FSF TV.
Defe naa préparation bi jaax na fi mu war a jaar yëpp. C'est vrai qu'on a fait un déplacement donc, mais l'état d'esprit est là. Xale yi vraiment, ils ont envie de jouer ce match, ils ont envie de prendre du plaisir, ils ont envie, voilà, mais tout en étant très déterminé, très concentré, parce qu'on représente son pays, il y a des valeurs qu'on doit véhiculer dans ce genre de match. Et que je pense sur cet aspect ñoom pare nañ, voilà, pour en découdre ak France. France bi nga xam ne vraiment dafa am ay statistiques yu xaw a impressionnant tuuti, série de matchs d'invincibilité. Donc maintenant il faut mu dakk et ça doit passer par nous, parce que nous aussi dañu am envie continuer. Dañ naan àddina boo amee objectif, quelles que soient les conditions, quelles que soient les situations, defe naa da ngay adapté wu, parce que objectif, ça vient de toi, ça vient pas de l'extérieur. Donc loolu la ñu leen xamal que ni quelles que soient les conditions, quelles que soient difficultés yi, il faut que ñun ñu xam ni dafa am fu ñu bëgg a dem, te bi ñu bëgg a dem du ñu xool gauche, du ñu xool droite, on va y foncer. Et je pense match bi ci loolu la, ci objectif yi la bokk. Donc moo tax encore une fois nu mu mën a mel, il faut que, voilà, ñu dëgg ñëw ci match bi, dëggal suñu bopp, def stat yoo xam ne vraiment dinañ permettre ñu jàll bu baax. Waaw, comme ñu xam ni c'est le moment d'écrire l'histoire. Je pense ñi fi mujjoon, encore une fois, huitième de finale la ñemoon. Ñun défense, on a envie d'aller un peu plus loin et loolu du ay fois, parce que en face il y a la France. Donc il faut que ñu xam ni ça va être un match d'homme, match guerrier lay doon, match boo xam ni il faut qu'on soit très déterminé.
Ñu wax ci ñaareelu journée éliminatoire mondial 2026. Sénégal démb fële ca Kégué, stade Kégué, mu tembo fa ak Togo, kenn dugalul dara. Entraîneur bi di Aliou Cissé jàpp ni tàngoor bi xaw na sonal joueur mi, ndaxte deuxième mi-temps bi dañoo manqué woon li ñuy wax fraîcheur physique. Loolu tax ba benn poñ bi mu jël daal, jàpp na ni poñ bu baax la. Ñu teewlu ci Cheikh Sadibou Diarra.
Ca stade Kégué bu Lomé, Sénégal jëlee na fa tembo digganteem ak Togo. Benn réew dugalul, su fekkee ni sax jongante bi bëri woon na Ay occasion.
Je pense que dans notre jeu, effectivement, on a été un petit peu basculé en.
Kon ci entrejeu bi foofee nag dañoo bousculé woon rek ci bu njëkk bi, waaye mu bëri woon ay espace kon ci diggante lignes yi. Loolee nag mujj nañ ko joyanti ci ñaareelu mi-temps bi. Mu nekk kon période bi nga xamante ni rek équipe bi dafa gën a dajoo, gën a taxaw. Joueurs yi joxe nañ seen lépp. Daanaka nag match yu bëri yi nga xamante ni rek joxe nañ ko ci club yi ñu jugee ci fan yu mujj yi. Te fii nag nga xamante ni bërëb la bu tàng, bu naqaree football, daal di nañ daal am taxawaay ba mujj am match nul. Am nag ab match nul fii ci Lomé nekkul lu yomb, te yaakaaruma équipe yu bëri mën koo am fii.
Gaynde yi wane tànk yu diis, Togolais yi sonnal leen ba tax na tembo bi mettiwu leen.
C'est un point à l'extérieur, c'est ce qu'il faut retenir.
Benn point kon boo ko amee ci biti, loolee waroo ko négliger. Équipe bi kon bëggoon na gagner tey jii, waaye ñoo dajeek équipe bu Togo boo xamante ni daal dafa taxaw ci ay tànkam, am motivation lool. Te nag boo dee xool ñoo ëpp kon noppalu suñu joueurs yi. Gaynde yi nag li ñu manqué rek moo di fraîcheur, waaye match la bu équilibré, match boo xamante ni daal partage point yi da ko nuru ñaari sélection yi. Kon daal ñoom ku ci ne am nañu occasion ngir kon gagner match bi, waaye ba tey ñun ñu jàpp rek match nul bi daal gis ni lu baax la.
Ak poñ bi, Sénégal des na ci boppu poule B bu éliminatoire mondial 2026 bi, rawee nag Soudan ci goal différence kepp.
Voilà. Cheikh Sadibou Diarra, Chérif Dia nekk ci plateau bi di perturbé comme d'habitude soxna Naata.
Ndax nga sañ koo wax Ndax nga sañ koo wax.
ci xibaar.
Merci beaucoup sëñ Cheikh ci yaatalu xibaar yi. Bu leen fàtte ah.
Ñëwati na de, loo def ci suuf mu wax ko ci kaw.
Merci beaucoup Cheikh. Dëgg la, xam nga man parfois damay am kersa sax wax yi Chérif nekkee fii yëpp. Waaye comme Cheikh ñëw.
Mais lu mu xam.
Ni ko tonton Aada ak Sylla Muñal di waxee. Jërëjëf, merci beaucoup sëñ Cheikh ci yaatalu xibaar yi. Bu leen fàtte ci kanam Abdoul Ahad Gueye, ñu gën koo xamee ci Al Gueye, nekk styliste, dinañ ko dalal, moo nar a nekk suñu gan ci kanam tuuti. Et puis am na benn reportage bu ñu leen jagleel ci njumte yi ñuy faral di gis kër docteur. Am na reportage bu ñu leen ci amal léegi léegi. Dañuy jàll ci yëglekaay li ñu xëyee tey, ñu yëraat ko ak Cheikh Diop. Cheikh, ginnaaw ba ma la nuyuwaatee, ziyaaraat la, yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, soxna Naata. L'Observateur dikkaat bu.